Sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag. Bu ngeen demee ca sud-est asiatique, am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet, xaw a niroog Tuuba ci tur. Am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharamsala, niroog Daaru Salaam. Ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama, lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi. Bu leen xeeb seen bopp, da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen. Mbirum Yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati kenn bokkati la. Bu ngeen ko seetloo, bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem, tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba, Mbakke la bind, waaye kenn jëmul Mbakke, Touba lañ jëm. Kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba, te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de, damay leeral mbirum Yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam, ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom. Du ngeen ci gis Touba, Linguère, Fatick yooyu ngeen di gis, te fii ci bu dee population 2 million ak nangam ñoo fi ne. Seydina Moussa ba ko Firawna mere daf ne l'obélisque biñ ko tuddee woon, monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi. Waaye xam nga lu ko ci Yàlla fayee? Suuf sépp. Wa awrasa Allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariq al ardi wa magharibaha, loolu la ko ci Yàlla fayee. Xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk. Firawna kenn gisatul mbokkam. Sëriñ Tuba da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi, da ngeen di nangoo niru li ngeen doon. Jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit, sunu borom daf ko wax ci alquran, ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii, ni ab malade di def docteur rek la, ni ab élève di def ka koy jàngal rek la, ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la, bàyyi ko mu defar ko, loolu la. Waaye jaam kenn ko am mu Yàlla. Waaye fala wa rabbika la yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa la yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Loolu la alquran wax. Yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man Yàlla ne yow Muhammad ak luñ la mën a wax, li ñuy wax du dëgg, li fekk dikkuñu ne la jébbalu nan ci yow, bàyyi nan la ak sunu bopp. Looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu. Lii ñu tuddee sujjóot, sujjóot doonu ko, foon loxo la tudd. Waaye même bu tuddoon sujjóot, Yàlla bi mu bindee Aadama def ne nañ ci sujjóot, ñëpp sujjóot ci. Seydina Yusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom, weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom. Lu gudd la, waaye fa mujj dafa am ba bokkam yépp dajee, ndeyam ak baayam, mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom. Fukki doomi baayam yaak benn tàmbali di sujjóot, ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot. Kon xanaa koo bokkal ñu di yonent, bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen, ñooñu duñ ko def. Ndey ak baay ñoo gën a màgg ci àddina, dañoo jóg. Moo tax mu daal di mel ne ahada ashara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaak benn, wa shamsa wal qamara mooy ñaari aba ñaari waajuram. Loolu yépp dafay mat di leeral. Tariqa ak yi nuy def fii jëkkut ci noonu. Li jëkk a am gannaaw yonent bi ci ngir mooy Abi Xanifata, ci 80 at gannaaw yonent, ginnaaw hijra ci la ko sosee. Malik ibnu Anas gannaaw 93 at. Shafii gannaaw 150 at. Ibnu Hanbal gannaaw 146 at. Xadis yi ñuy dajale, Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira, te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def, te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na 100 at soog a feeñ. Bi yëf yi daataa dox dëgg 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 mooy as-Siqti wal Junayd. Siqti mooy nijaay Junayd. Iraq la ñu nekk, seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend. Ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu Dafay ànd ak xaqiqatu. Shariatu kese mooy sakket wu amuti xer. Xaqiqatu mooy xere kese yu amul sakket. Waaye lu bon bon xer dana taxaw moom bu amul sakket. Sakket nag bu amul xer dadul taxaw. Waaye nag dañ leen di boole.